Yàlla de wane ci ne boppam, ndax mbir mu yéeme yéeme moo fi xew, mbir moo xam ne wax dëgg Yàlla bariwul a gis. Mbir mi it ñoo ci yem, ndax aw xew la ñu ñëwoon baasoon ci mbedd mi, baas bu mag a mag, lenn ca lu am doole ñëw naawal baas bi. Xëy na boo ku dégg loolu rek mën naa am mbir mu du yéeme ci moom, waaye nag ku ko fekke moom ak ni mu demee moom dina yéeme ci yow moom, ndax baas bi baas bu rëy la woon bu mag, boole koog weñ yu dëgër yu diis. Calimeele bi mu ñëwee dafa jël baas bi, waxuñu daaneel ko, waaye daf ko yëkkati ba ca kaw, mu sànne ko ci kaw kër yi nga xam ne ñoo dendoo nag baas bi, moo ñoo dendoo nag mbedd mi ni baas bi nekkoon. Fii courant yi fi nekkoon sax baas bi daf ko daggte. Loolu di mbir mu yéeme yéeme moo xam ne day wane rek kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne moom ngelaw. Bari na ci xeeru njëkkee ñoo xam ne Yàlla mi ngi leen faagaagale ci ngelaw. Boo jàng alquran da ngay gis baatub arreex, di gis baatub arriyaax. Ñaar yooyu nag bokkuñu. Alquran saa yu jëfandikoo baatub arriyaax, su boobaa moom xéewal la ci jublu. Waaw, lu mel na ci alquran wa huwa allazi yursilu riyaaha bushran bayna yaday rahmati. Gis nga foofu riyaax la wax, jublu ci xéewal ak yërmande. Waaye baatub riyax nag moom saa yoo ko gisee ci alquran rek la muy tekk mooy am mbugal. Moo tax nga gis reexan sarsaran, di gis baatub riix Yàlla di ko utiliser ci ay béréb yu wuute, lépp di tekki mbugalum Yàlla ak nattoom, muy loo xam ne ko tegoon ca xeet ya jiitu woon, nga xam ne bari nañu Yàlla alak faagaagal leen ñu doxee fa faatu, te ci ngelaw la ko Yàlla jaarale. Loolu nag lépp di tekki màggaaw Yàlla ak dooleem ji nga xam ne yemul fenn. Baas bi mbooloo mi nekkoon ci biir bi ngelaw li ñëwee ba yenu baas bi, ñëpp maam ñëpp able, ñëpp a jóge fa mu doon xewe, kenn ku nekk xool noo mucce. Loolu itam di loo xam ne war nañ cee delluwaat ci Yàlla, xam ne Yàlla kat ku ko ragalut itam sàkk na loo xam ne moom ragal nga ko. Yàlla moom képp ku ko ragalut it sàkk na loo xam ne moom lu tuuti lay doon ca moom, waaye nag bu ñëwee nekk lu rëy ci jaam ñi, man leen a alak, man leen a tiital, man leen a tiital. Ñu sant Yàlla bu baax nag bi nga xamee ne jaar na fi ba jàll te kenn gaañuwu ci, ndax mbooloo ngi woon ci ron baas bi, ay weñ itam moo ci nekkoon, te weñ itam yëpp a naaw. Fii la courant nekkoon ci suñu wet, dagg boole ci, yooyu yëpp mën a jur ay musiba, waaye Yàlla musal nañu ci ba kenn gaañu ci. Kon nag loolu ñu sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko doolee tuubal, waaye itam di wax ñëpp ne lii nañ ci jël bind ci ne Yàlla doolem yemul fenn, Yàlla du moroom, Yàlla moom rek moom mooy buur, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom lépp, mooy borom lépp. Mbir mi amee ñëpp ci Yàlla lañ ko delloo, loolu te mooy li war jaam bi. Lépp lu am rek muy xéewal ak muy naqar dañ ko war delloo ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moom mooy ki nga xam ne lépp ci loxoom la nekk. Ñun nag ay jullit lañu, te ay jullit daa bokk seen màndarga muy ñoo xam ne lu xew dañ koy gëm nangu ko, moo xam lu neex la, moo xam lu naqar la. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla moo loolu ñoo musal, di ñaan tam lu mel ni Yàlla bu mu amati fenn, Yàlla bu mu amati fenn. Salaamaaleykum.